Waaw, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, dañ koy baamtuwaat rek, comme ñi nga xam ne ñu ngi dawee di tàbbi si, ñu wax leen ne dañoo bëgg a def ak yéen waxtaan ci xew-xew réew mi fi Sénégal toll. Ki wax ak yéen di seen mbokk Akhenaton, nañ ko sa dale def at yu ne, ay at yu bare ngi bare ngi nii ñu seq ay waxtaan ci keppaango gi di ci wax ngir li nga xam ne daf ñoo ñeel ñun Sénégalais yëpp ñu bokk, te mooy réew mi. Li fi xew xam ngeen ko, xam naa ko, ñëpp xam nañ ko, mi ngi dox di xew bés bu nekk, sotteegul, xamaguñu fu ñu jëm. Waaw, coow li bari na, wax ji bari na, ñi dee nañu, ñi dugg nañ ci géej gi, ñi daw nañu, ñi lafañ nañu, ñi yéeg ci kaso yi, ñi génn nañu, coow li bari na lool, ku nekk ngi wax, ku nekk ngi jëfru, waaye nag dara duñu bàyyi niñ daan def rek, dajaloo waxtaan, pencoo, gindante, kenn ku ne mën a xam foo teg sa tànk ngir Sénégal mën a mucc. Ndax nekkatul man, yow wala Ousmane wala kenn, Sénégal ci boppam fi mu toll nii moo dugg ci coow li ba jaxasoo, te bu Sénégal tàkkee ñun ñëpp dañuy ñàkk. Kon nañ fexe ba sauver Sénégal, fexe ba sauver Sénégal, fexe ba Sénégal mucc, ndax bu muccee ñu mucc. Kon nañ ko partagé, yokkalante ko ba mbooloo mi mën a teew, ndax nekkuma Facebook, nekkuma TikTok, fii dong laa nekk tey YouTube. Mbooloo mi nga xam ne tàmm nañ di ñu topp, ñu mën a agsi ci YouTube bi, mën a dugg ci page bi, mën a abonné aussi. Parce que c'est vrai que ñun duñ ko toppatoo ay abonné ak yooyu, c'est vrai ñun du suñu yitte, waaye nag bàyyi leen ci xel, ci jàpp ci page bi, dooleel ko, may ko doole ba nga xam ne dana am doole ngir ñu mën a am mbooloo mu ba takkoo takku muy déglu li nga xam ne moom lañ fi tàbbal. Bu fekkente ne li ñuy wax njëriñ la, bien sûr, bu fekkee du njëriñ nag, bu am na ñoo xam ne duñu abonné, c'est vrai, ndax ci démocratie lañ nekk, nit ñi kenn moomu leen. Waaye ku jàpp ne page bi am na njëriñ, war nga cee mën a abonné, fexe ba dugal ci ay nit ñu abonné, ñu mën a am mbooloo, ndax mbooloo mooy doole, te doole yooyu dañ ko soxla ngir tabax Sénégal. Donc page bi daanaka booy xool amul doole, c'est vrai, parce que duñu ko def propagande, duñu wax tapoter tapoter wala boog partager partager wala abonné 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 abonné, c'est vrai. Donc loolu moo tax xëy na page bi amul doole. Ñun dañuy ñëw rek wax li ñuy wax, dem suñu yoon. Kon boog ku jàpp ne war na defal loolu, mu defal ñu ko ngir Yàlla ak xeex bi ak Sénégal. Ñu ngi leen di ziar, kon di xaw a mbooloo mi teewlu, ñu mën a tàmbali waxtaan incha allah. Kii wax ak yéen seen mbokk Akhenaton, ngeen xam ne xam ngeen ko ci waxtaan, xam ngeen ko ci kippaango gi, yàgg nañu loolu ay ati at, ñi ngi bëgg a miinante. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen masaw, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant tamit ci teew bi, déglu bi, partagé bi, lépp rek. Leen Yàlla fay, amiin.
Donc nee na bu ñu eggee dina def.
Comme ni ngeen ko gisee, donc Dakar gépp a ngi ci biti, mbedd yi ñëpp a ngi génn. Maître Ngagne Demba Touré moo ñibbi si jóge Mali. Maître Ngagne Demba Touré kon jóge na Mali, ñibbi si na ngir fas yéene jàpp ci campagne bi ànd ak Sénégalais yi. Ñëpp a ngi ci mbedd yi, gis ngeen ay fan a ngi nii jàppatuñu kenn, tereetuñu campagne, tereetuñu kenn def dara. Loolu lépp daañu ci dikk waxtaan ak yéen, wax leen fi Sénégal jëm incha allahu rabbi, ndax loolu lañ digale woon ak yéen ay ati at. Bu soobee Yàlla fépp fu ñu jëm bala ñu caa àgg di ngeen ko xam. Kon Maître Ngagne Demba Touré jóge na Mali ci exilam, jaay doole gi ñu ko doon jaay lépp dellu si na, mi ngi biir Sénégal bis naka tey, mi ngi ci mbedd yi Ndakaar yi, ñëpp ngi ànd ak moom incha allahu rabbi. Sénégal gi nga xam ne mooy Sénégal gu bees gi ñu war a tabax patriotiquement, Sénégal googu moom lañ leen nar a faram fàcce, wax leen fu Macky Sall toll, fu Ousmane Sonko toll, fu Sénégal jëm, Sénégal lu ëllëg gi ñu bëgg, mu Sénégal goo xam ne kenn mënu fi dara. Sénégal gi ñu bëgg a tabax amul mbindeef mu ko mën a arrêté, du Mountakha Mbacké, du Mbaye Sy Mansour, du kenn ku ko mën a arrêté incha allahu rabbi, parce que mbooloo mi moo ko décidé te ñun ñooy mbooloo mi, ñooy majorité bi. Par force dañuy dem ci Sénégal gi ñu bëgg. Du yomb, dana jafe, dana bari ñu dee, dana bari ñu exilé wu, dana bari, dana bari, mais par force Sénégal gi ñu bëgg dañ koy am. Amul kenn ku ñu mën a tere am Sénégal gi ñu bëgg, parce que dogu nañu te ñooy mbooloo mi ñun ndaw ñi. Sénégal gi ñu bëgg mooy Sénégal goo xam ne gone yi ñoo ko yore, mag ñi ba ñu juddoo ba léegi ñoo yore Sénégal, Sénégal jagul. Mag ñi nañ leen seppi teg fële, jël ndaw ñu jox leen réew mi. Réew mu dem ci àdduna ngone yoo ko tabax, yàgg naa ko wax. Nañu gëm ci gone yi, ñu mel nag Maître Ngagne Demba Touré am fit, Am xam-xam taxaw, da ngay am fit, am xam-xam. Bu ñu waxee ci xam-xam nga wax, bu ñu waxee guerre nga jël sa kalachnikov taxaw fa reyante. Loolu lañ soxla. Ousmane Sonko loolu soxla, soxlawul ay yembar yu làqatu di costume cravate ko di xaar nguur gu ñëw ñu dugg ci biir di noos. Nguur des koy xeex, am Thomas Sankara ngay nekk taxaw. Bu ñu waxee xam-xam nga wax ci xam-xam, bu ñu laajee gat sa gat sa nga futteeku gat sa gat sa, ku mel na Ngagne Demba Touré, loolu lañ soxla. Waaye yembar yoo xam ne bu dawee bu tàngee ñu daw làqatu yu soxla wuñ leen. Li ñuy def du politique, li ñuy def du militantisme, li ñuy def idéologie la. Dinaa leen wax tey lan mooy xeex bi, lan mooy projet bi dëgg-dëgg, parce que boobu ba léegi ñu bari xamuñu li projet bi. Li ñuy def révolution la, li ñuy def leneen la loo xam ne ba léegi ñi koy xeex sax xamuñu lu mu doon. Yow mi topp Ousmane Sonko, yow mi nekk naan Pastef nga bokk, xamuloo la ci boole. Looy yëg la, waaye du loo mën a expliquer. Projet bi mënoo teg sa baaraam ne lii la, yëg-yëg la. Yëg-yëg boobu nag mooy lu fort. Loolu mooy Sénégal gu bees gi nga xam ne moom la ñu nas. Sénégal gi nga xam ne léegi dañuy soppi doomi Sénégal yëpp def leen ay soldats. Ndax am réew balaa dox am ay soldat, waaye wuta am ay làppate citoyen yoo xam ne ay tapet lañu, buñ leen jaayee doole ñu mboqat noppi, buñ leen tegee ak njaam ñu nekk ak jaam di yelwaan di dundee. Loolu lañ bëgg mu dakk ci réew mi. Ak njaam dafiy jóge, topp ay nit dafiy jóge, ay citoyen yoo xam ne ay patriote lañuy nekk, dañuy nekk ay soldats yu taxaw dëgër fit, am fulla, am fayda, ñeme dëgg, bëggante, àndandoo, am solidarité. Loolu mooy projet bi Ousmane Sonko indi, te loolu xas na ba tàkk, kenn mootu ko fay. Kenn du sëriñ, du xalif, du kenn ku ko mën a fay, du tubaab, du français, du kenn. Incha allahu rabbi dañuy am ndam. Kon ñu partagé ko mu yaatu, ñu ñëw ci waxtaan wi léegi-léegi.
Gañ na ko Grand Yoff jàpp te lii ma gis Grand Yoff xam nañ ne gañ lépp lu bëgg ci Grand Yoff am. Kon ñu ngi jaajëf ñëpp di wax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Dañ dem carte yi jéem incha Allah rabbi Diomaye, parce que Ousmane Sonko daf ñoo tere ñun détenu yi, Ousmane Sonko daf ñoo vénéré ñun détenu yi, Ousmane Sonko dañoo rendre un vibrant hommage. Moo naa jël suñu mbokk détenu di Bassirou Diomaye Faye def ko candidat. Kon incha Allah rabbi Bassirou Diomaye, élection yi, nous voulons des élections libres et transparentes, nous voulons des élections rapides, parce que suñu mbokk détenu dañoo war a génn. Ñiñ bàyyi ñi téye ñoo ëpp fop, ñi des kaso ñoo fop. Kon nañ jéem bàyyi ñëpp, amul bàyyi ci dee ki, nañ bàyyi ñëpp. Président li mu réclamé leen képp la, nañ bàyyi doomu jàmbur yi jàpp. Sénégal yi ñëpp xam nañ ne ñi jaayee doole, ñi jàppoon teg leen ay tiis, teg leen ay naxar, fan yi génn nañ. Sénégal yi xam ne ko Ousmane Sonko wax dëgg la. Ousmane Sonko daa yàgg wax ñi jàpp dafa jaar ay innocent lañ. Loolu moo firnde. Kon di sant ñëpp, di sant Sénégal yi. Le Messi est retour. On parle plus de Mbappé, mais on parle de Messi. Maintenant, dorénavant, il faut l'appeler Messi, mais pas Mbappé. Oui.
Diop, tey dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati, nee na dorénavant Michael Nekkatul Mbappé, waaye nag nañ ko woowee Messi, nañ ko woowee Messi. Waaye tamit nag nee na ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko dafa honoré li nga xamante ni moom moo di détenu politique yi, ndax nag dafa jël ki nga xamante ni moom moo di Diomaye daal di koy def.
Mbokk yi, mbokki Sénégal, mbokki diaspora sénégalaise, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne bu ngeen amee seetlu yéen ñëpp ci xew-xew yi fi am ci fukki at yi weesu, ginnaaw bi Ousmane Sonko lambe daj dugg ci langue politique yi ba am lu muy indi, muy xibaar bu bees, wax bu bees, façon bu bees, doxalin bu bees ak njub ak dëgg. Ba góor ga ne woon bu leen rëccee yéen ndaw ñi, Ousmane ñi ku mu rëcc ñàkk nga, ak njub la indi de, lu bees la indi. Ñu ne ko lu mu indi, mu ne njub la indi ak dëgg. Mu ne yéen ndaw yi réew mi, ñu ne ko ah, yéen ñi 65% ndaw ñi, mu ne ah, mu ne bu leen Ousmane rëccee ñàkk ngeen àdduna ak àllaaxira. Ñu ne ko lu tax? Mu ne njub la indi ak dëgg. Loolu mooy projet bi ñuy coow yëpp. Projet bi njub la, dëgg aku fit. Ousmane ñett yi leen di ci làng gi: fit, njub ak dëgg. Boo amee dëgg te amoo fit, sa dëgg du la jëriñ. Boo jubee te amoo fit, sa njub du jëriñ. Lépp loo am ci àdduna te amoo fit wu ko taxawal, ñàkk nga ko. Baax ak jub ak dëggoog yooyu yëpp ay qualité la, waaye boo amul fit woo ko dundee, ñàkk nga ko. Fit, nit day am fit. Ousmane li mu indi ci langue politique bi mooy reyante gatsa gatsa, dee wala dund léegi. Moom la sëf Macky Sall. Wax naa leen ko ci live ba tàyyi ne leen tant que pare wuñu pour dee wala tant que pare wuñu pour tëdd ci kaso yi, duñu gañe Macky Sall. Parce que Macky Sall ñaari mbir dong la ñu ëppee doole duñu ko jaay, mooy rey ñu ñu tëdd ci bàmmeel yi, wala mu tëj ñu ci kaso yi. Ñaar yooyu dong la ñuy xuppee boobu ba léegi. Lim ñuy xupp yëpp mooy rey ñu wala mu def ñu ci kaso yi. Comme ñaar yooyu dong la Macky Sall am, nañ ko ñeme, nañu ñeme kaso yi, Ñeme tëdd ci bàmmeel yi. Bu ñu ko defee léegi ñu am ndam. La ma leen waxoon mooy am, parce que mënut a wuy di rey doomi Sénégalais yi. Bés bu saa su ne bu reyee Macky Sall mi ngi jege bàmmeelam. Rey yi muy rey moo koy xañ doole, rey yi muy rey moo koy néewal doole, tëj yi muy tëj moo koy néewal doole. Lu ma leen waxoon, loolu stratégie du chaos généralisé la, parce que xamu leen l'art de la guerre, xamu leen, parce que kii mën a guerre mooy ki am fit. Sun Tzu, l'art de la guerre. Sun Tzu efficacité dafa efficace ba nga xam ne troupe am yi muy engagé pour ñu dem guerre yi en Chine, troupe yi muy engagé, yambar yi nga xam ne dañuy nekk ci biir yox-yox yi, Sun Tzu da leen di rey. Réew du caaxaan, patriotisme du caaxaan. Sun Tzu, trop chinois yi nga xam ne daf leen di engagé ci combat bi pour la patrie, pour ñu xeexal seen réew, am ci ñoo xam ne dañuy yox yox yi ay tapet lañ, Sun Tzu da leen di piège. Mooy commandant de guerre bi de, moo joxe stratégie bi, nee na géo général bi, boo ñuy xeex ci nit buy xeex pour am réewam, am ci ay yambar yoo xam ne xeexuñu, amuñu fit, ay tapet lañu, bu ñuy xeex dañuy daw. Nee na ñooñu na ngeen leen jàpp, nax leen. Ñu ne ko noo leen naxee? Mu ne gëm leen ne dañuy dem xeex yi, dee du am, fexe leen ba embarqué leen ci bateau bi guerre yi, fexe leen ba dugal leen ci guerre ci bateau bi, pour nax leen ne leen su ngeen demee du ngeen guerre, yéen ci waañ wi ngeen di nekk di xolli poble ak soble, bal yi du leen laal, dañ leen di yóbbu ci cuisine bi ngeen di togg di jox gaa yi xeex, nax leen ba ñu dugg. Sun Tzu ko wax de, nee na nga nax leen yambar yi ba ñu dugg ci bateau bi, nga diigal bateau bi ñu dee ñoom ñëpp. Ñu ne Sun Tzu moo sadik, mu ne leen déedéet, sadiguma. Am réew képp ku mënta futteeku pour xeexal ko pour dee, nañ la rey, defoo fi dara. Ndax réew mi nekku fii di bay ceeb, nit ñi dundee ko nappaaje ay jeeg. Réew mi amalu leen loolu. Réew mi bala mu laa amal alal ak nappaaje ak lekk gu neex ak liggéey ak jabar, bala ngaa nappaaje da ngay bay sa waar ba noppi. Tool bi da nga cee war a bay sa waar. Bu ñu koy tool bi bu ñu ko naree gental, da nga ciy xeex ba nangu tool bi soog a mën a bay ak nappaaje. Waaye yow nangu woon nappaaje, nangu dara, Sun Tzu ne nañ la dugal ci bato bi, yóbbu la ba ci digg géej gi, ñu suuxal bato bi nga dee, ndax yow tu es nuisible à la société, amoo njariñ, ab làppato nga. Da ngay xool li Sun Tzu moom defoon loolu tey, moo tax chinois yi tey kenn rawu leen. Chinois yi ñoo gën a patriote ci àdduna bi. Patriotisme bi ñuy wax ci américain, chinois yi ñoo gën a patriote américain. Doomu chinois buy doog a judd, bu juddoo li muy yuuxu wala mu ne ñeew weew, patriote lay yuuxu, patriote. Chinois bi buy ne pëtt ci biir nday ji, bu génnee patriote lay wax, moom day tóoj taxaw. Loolu mu nga jóge ci Sun Tzu, jóge ci Mao Zedong, ñoom Deng Xiaoping, ñoom Zhou Enlai. Ñaata chinois ñoo dee ngir chinois, ngir Chine gii ngeen taxaw tey, ku dégg naan maa ngi dem Chine di wala damay jënd meuble di sama conteneur bi Chine. Mais xanaa ne bu ngeen xamoon ni chinois yi daj ba conteneur mën a génn tey, kenn du taxaw ci réew mi. Moo tax loolu la Mao, Deng Xiaoping, ñoom Sun Tzu la ñu defoon ca bopp chinois yi ba ñu tey taxaw yilif àdduna bi, loolu la Ousmane Sonko indi Sénégal tey. Ñi lànk xeex ñëpp nañ leen suuxal ci géej gi. Moo tax ma ne képp kuy daw, kuy dugg ci géej gi di raw, bokkoo ci xeex bi, yàlla na nga dee ci géej gi. Dañuy xeex du caaxaan, kenn du daw di ko bàyyi ginnaaw. Dañoo war a reyanteeg ñoom, tëdd ci bàmmeel yi wala dugg ci palais bi kese, amul dem dikk, wala dugg ci kaso yi wala dugg ci palais bi, fu mu yam neex, mënuñoo rey ñun ñëpp. Buñ ko sëfee mu dellu ginnaaw, amul pexe. Bu ñu ñemee dee rek mu dellu ginnaaw, bu ñu ñemee dugg kaso mu dellu ginnaaw, amul dem dikk. Ñaar yooyu dong lañu mës a xuppee. Doole yi mu yor yëpp doole dara, doole kaso la ak doole rey yóbbu ci bàmmeel. Nañ ko ñemee. Nañ ko ñemee. Waaye topp ay màggat yu xubidaas cagay paa yoo xam ne seen àdduna bi yëpp taayimante lañ fi nekk, ngeen jégal ma ci kàddu gi, laalante rek ak jur ay doom comme ay ginax. Mosuñoo xeex, ay mboqat lañu. Ba ñu demee France di xeex, dañ leen a forcé, takk leen bañ na code par force, tubaab bi leen code takk. Issa Laye leen jàpp ñoom ñëpp. Ibrahima Fall joxe ay doomam, Alaaji Maalik ku ne ko joxe, ñu takk bañ na code, jël xaalis teg ci, dugal leen ci bataille, leen dem leen xeexi France par force. Bëgguñu ko, dañ leen a forcé. Du ñu ay xeexkat. Loolu mooy réew mi. Ku ci taxaw na sama maam bu baax ak suñu mag ñu baax ñi ay lappato la, ñoom ñëpp mosuñoo xeexal réew mi. Ñun nag ñooy xeex ñun. Lu mës am Sénégal ñun ñoo koy def. Résistance, révolution, patriotisme, bëgg Sénégal. Sénégal la ngi soog a am ay soldats, mosu ko am. Loolu mooy projet bi. Projet bi mooy am fit taxaw fas yéene xeex ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi di ko lekk, muy la mafia politico maraboutique. Dama mi nekk ci bopp réew mi mat na 100 ans, ñi ngi toog ci bopp réew mi, nappaaje jeggi, lekk ganaar yi, sàcc alalu réew mi, lekk ko, sol seen i kaala ak seen i mbaxana di ñeew ñeewi, yor seen i tante ak seen i événement, lu xew ñu demante dikkalante, yor seen i géwale gi, seen i caga di nappaaje, bàyyi askan wi di jur sànni ci mbedd mi. Gone yi tumuranke te yéen a ëpp ci réew mi, te ñoom ñoo leen jur de. Gone yëpp yéen mag ñi nekk ci réew mi, doomu mi ñoo leen jur, yéen gone yi sànni leen ci mbedd mi, kenn toppataw leen. Ngeen jóg ji xeex, ñu ne ay wëyu ngeen, ay bandi ngeen, da ngeen di toj, da ngeen di daj, toju leen, dajjiwu leen, seen wàll ngeen di laaj.
Doomeraam yi ñu doon mag ñi nañ leen seppi sànni ci àll ba, jël réew mi jox ko gone yi. Lii mooy dëgg. Ñu partagé ko mu yaatu. Lii ma wax mooy am de. Bu ñu xeexul jóguñu taxaw, sooy nañ, ñàkk nañ suñ lépp. Lépp xeex moo ñu koy may. Lépp xeex moo ñu koy may. Xeex bu ñu xeexul élection du am de. Conseil constitutionnel wax na lii yeeg ña ngay lii yeeg bu ñu xeexul xeex, Macky Sall parewul pour organiser élection de. Lu leer laa leen di wax, Macky Sall du organiser élection fii ak le 2 avril, du ko def. Voilà. Ñi nga xam ne duñu génn bu ñuy manifester, ñu naan duñu génn parce que wóorul ba lacrymogène. Démb am ngeen manifestation, amul dara autorisé. Li lay xamal ne nit ñi pare wuñu pour xeex mooy li ñuy lay naan amuñu da nga ma manifestation yi bal yeeg lacrymogène, mais même suñ ko autorisé nit ñi duñu génn. Pourquoi? Donte am na ñu génn démb samedi, mais heure bi ñu ko def tamit baaxul. Ay 11h 13h, loolu moom waa aar suñu élection bu ñu ko defati parce que dañuy saboter ay manifestation ay 11h, heure bi nga xam ne mooy heure pause, heure yi nit ñi añ nga ciy manifester, il faut pas le faire. Pourquoi ngeen koy accepter? Il faut arrêter. Une manifestation, ça se fait à 9h ou bien à 15h. 9h ci suba wala 15h. Mais def ay manifestation 11h war a jeex 13h 14h, mais c'est pas sérieux. Moo tax nit ñi génn ñëw aussi. Mais il faut arrêter ça. Waa aar suñu élection, la prochaine fois su ngeen di fixer ay date, na ngeen def li nit ñi bëgg. Mais bu leen toog ci seen conférence de presse, seen bureau yi di jàpp ay bis, jàppe nit ñi ay lappata. Ñun il faut respecter les Sénégalais, def li ñu xam, di organiser ay marche ak ay ñaxtu ci horaire yoo xam ne dina mën a tax nit ñi génn, parce que organiser ko ci ay horaire yoo xam ne xaar ba le lendemain nga ne suba lañ ko autorisé, génn autorisation bi, jël benn itinéraire bu gàtt teg ko, jël ci ay horaire yoo xam ne du ñu am. Loolu sabotage la, liggéeyal Macky Sall, loolu du aar suñu élection, loolu liggéeyal Macky Sall la. Il faut que waa aar suñu élection arrêté. Maître Ngagne Demba Touré est à Dakar. Oui, Maître Ngagne Demba Touré dem na, mi ngi Dakar effectivement. Ñeneen ak ñeneen daañu ñibbi, ñu bari daañu dem. Oui, ñu bari dinañ dem. Loolu nag li ko waral fii ak semaine prochaine di ngeen ko xam, di ngeen xam lu tax. Xeex rek, gat sa gat sa rek, gat sa gat sa rek, xeex li may wax rek. Macky Sall xamul naxante, xamul waxtaan, xamul dara, xeex rek, kuy xeex ak moom dong la xam, xeex rek. Ousmane Sonko ëpp fi kenn xam-xam, xamul lu kenn xamul, jub na, mais ñu ko gën a juba nekk ci réew mi, Ousmane Sonko bi. Waaw, waaye li mu am te ñu bari amuñu ko, li mu ëppalee ñu bari du xam-xam, du njub, li mu ëppalee ñu bari mooy fit. Ousmane fu mu àgg fit moo ko may, lu mu am fit moo ko may, lépp lu mos a taxawal ba yëkkati loxoom naan defuma def ma li, fit moo ko may. Ousmane li mu xuus ko amul fit du ko def, du ko am. Maanaam li mu am yëpp ci ay qualité fit moo ko may, du xam-xam. Ousmane dàquta jàng kenn, gënta xam, xamu fi lu kenn xamul. Ousmane amul lu mu wax, lu mu Ousmane lu mu fi wax nit ñi xam nañ ko.
Il n'est pas extraordinaire, ah du xam-xam, du Ousmane li mu ëppalee nit ñi mooy fit. Loolu nag kenn ku ci nekk war ngaa xoolaat sa bopp. Kenn ku ci nekk ci yéen war ngaa xoolaat sa bopp. Kenn ku ci nekk ci yéen war naa yedd boppam.